Bismillahi shamil alim, auzu billahi inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, tey ñu ngi bëgg a laabire ak a yaatal njëriñ loo xamante ni dañ ko doon bind, suñu xel dem ci ñu laabire ko mbokk yi nga xamante ni yittewoo nañu ko, muy képp koo xamante ni danga am ay xale ñàkk juboo, ay xale yu féewaloo yu seen xol àndul, wala it nit koo xamante ni mook soxnaam wala soxna soo xamante ni mook borom këram dañuy dëkk ci ay wax ak coow, wala kër goo xamante ni dañoo am ñu fa seen xol féewaloo nga bëgg leen a jubóole. Lii soo ko defee ni ñu ko waxee, nga def ko ci lekk, moom mën nga kaa bañ a def sax benn yoon, mën nga ko def ci butéel denc ko muy yàgg lool. Képp koo xamante ni bokk na ci rek, suñu boroom dana def seeni xol ànd, dinañ dund dund bu neex bi isnillahi taala. Xamante bi nag ñu ngi koy liggéeyee, maanaam turu Yàlla bi di yaa samadu, ci lañ dëgg xaatim bi ak aaya 35 suratu Fatir, muy allazi xalal naa darul muqaamati ba ca fii xal xuubu. Moom mi ngi nekk ci suratu Fatir aaya 35, nga xam ne waa àjjana ñoo say wax naan suñu boroom moo ñu installé fii ci yërmandeem, ci dëkkuwaay bu stable bi, dëkkuwaay bu amul benn coono, ba lu dul lu baax, lu dul ab safaan du ñu mën a laal. Kon ay boobu noonu moom ngay bind 77, mooy ay bii nii ma ko indee. Nga bind yaa samadu moom tamit 77. Loolee ngay booleek xaawatim bi, def ko ci ndox, nga jël matlub bi, maanaam képp koo xamante ni rek ci kër gi la bokk, da nga bëgg ñu juboo, nga def ci turam, nga def ko ci ndox, def ko ci añ mbaa kafe mbaa lu ñuy naan. Waaye laata loolu, boo ko defee saafara ba noppi, da nga ciy sikkar lii ma indi, muy yaa samadu 4020 ak ay yi nga xamante ni indi naa ko. Bu fekkente ni sikkar nga ko ba tufli ko ci ba noppi, ndox ma mën naa yàgg lool, waaye saa su fekkente ni matal nga lii, suñu borom dana la may dëkkuwaay bu neex lool boo xamante ni kenn du dawee beneen kër ñëw di àtte sa kër bi isnillahi taala. Mbokk yi, ñoo ngi ñaan koo xam ne gan la chaîne mu abonné ngir buñ dugalee yeneen vidéo mu gis ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.